Quart de finale, Mbaye Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé ñoo def dernier quart de finale bi noonu lamb Ngalañ Kaolack. Mbaye Diouf Bélé, nee naa la def na fi 4 at yoo xam ne mooy final lamb ji. Tey mu ngi doon taxawaat quart de finale. Mu jël ay confirmé wala en tout cas combat, en tout cas ñaar ñi dinañu bëre. Mbaye Diouf Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé, ñaari tooma lañu. Mbaye Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé. Quatrième et dernier quart de finale. Mbaye Sary Ndiago, est-ce que fu ko jëlee soriwul? Arbitre! Arbitre! Eh! Mbaye Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé, quatrième et dernier quart de finale, lamb Ngalañ Kaolack. Waaw. Mbaye Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé. Doole doxul jàmm. Waaw, danañu bëre. Ñaar ñi dinañu bëre, maa la ko wax. Est-ce que Rikaba soriwul tamit? Arbitre! Mbaye Diouf Sary Ndiago, Mbaye Diouf Bélé, dernier et quatrième quart de finale, lambu Ngalañ Kaolack. Oh, Rikam Mbaye Diouf Sary Ndiago daan na Mbaye Diouf Bélé.